Xam-xam yi nga xam ne yépp day jóge ci jaww ji di ñëw jariñ doomu aadama ci dundinam. Ma ne te loolu am na lu ci bari yoo xam ne dañu jàpp ne sori na suñuy yitte wala sori na ñun suñuy bëgg-bëgg, ba tax na duñ ko jox doole biñ ko war a jox. Te tey suñu borom bu defee ñu am occasion waxtaanee lii, bu ma sañoon mu bañ a yam kese ci astronomie bi, mu nekk ci xam-xam yooyu yépp nga xam ne am na njariñ ci suñu dund. Waaye bañ a fàtte ne astronomie bi ci biir loolu la bokk. Bu ñuy wax science spatiale, astronomie ci biir la bokk. Astronomie nag xëj na am na ñu bari ñoo xam ne dañ koy booleeg wàllu séntu weer bi rek. Ñu ci bari bu ñuy wax ne que diw ak diw mi ngi ci wàllu astronomie, ñoom dañu jàpp ne mooy xam ndax weer bi feeñ na wala feeñul, wala weer bi juddu na wala judduwul. Loolu du astronomie. Maanaam dañuy jëfandikoo astronomie pour am yenn information yi, am yenn xibaar yi ñu soxla. Waaye astronomie li ko tax a jóg weesu na loolu, gën na yaatu loolu. Te man bi ma ci sama borom di xiir, bi ñu ci Yàlla di xiir, Mbàkke boobu 12 at laa am. 12 at ba léegi ñu ngi gestu ci wàllu astronomie boobu. Ba tey ñu xam ne yaatu na yaatu boo xamante ne bu ñu doon def ay junneeki junneeki conférence sax du tax ñu daj ci benn pàcc bi ci gën a tuuti, ndax yaatu bi mu yaatu. Waaye mu nekk xam-xam boo xamante ne buñ ci sëggee di ci gëstu, liñ ci gën a seetlu mooy dinañ ci jëlee xëj na gën a xam suñu boroom ci li mu sàkk, waaye gën a ragal suñu boroom, ndax di nga daj loo xamante ne boo ci jógewul gën a ragal sa boroom, jafe na nga ragal ko ci leneen. Te loolu la ñu bëgg a tàmbalee waxtaan bi. Dinañ ñëw ci laaj bi, maanaam nan la ñu mën a fexee ba xarale yooyu nga xam ne day jëm ci wàllu jaww ji, ñu koy wax spatial, muy ay satellites yi ngeen di dégg ak yu mel noonu, nan la amee njariñ ci dundu réew yu mel ni Sénégal ak ñun ñii di doomu Sénégal wala doomu Afrique. Waaye loolu balaa ñu koy mën a tàmbali, il faut ñu am benn gestu bu ñuy def. Gestu boobu mooy tàmbalee ko ci wàllu astronomie, xool fii ñu toog nii tey di waxtaan ci Daaru Muxti, nan la ñu bokkee ci réew mu tudd Sénégal. Sénégal boobu nan la bokkee ci continent bu ñuy wax Afrique. Afrique boobu nan la bokkee ci benn planète, maanaam benn suuf bu ñuy wax Terre. Te bu ñu xoolee ci écran bi, mooy suuf si ngeen gis, Afrique moo feeñ ci pàcc bi ñu wane. Afrique moo feeñ, jant bi nekk na le di sori, waaye Sénégal bokk ci continent bi ñuy wax Afrique. Suuf soosu nag Yàlla daf ci def ba lépp li nga xamante ne doomu aadama soxla na ko pour mën a dund, di mën a noyyi, di mën a dox, maanaam teg sa tànk foo xamante ne boo ko fa tegee di nga ko teg ci lu dëgër, mooy fii ñuy dox tey, ba tax ñu koy woowee suuf. Loolu Yàlla defal ñu ko ci ba ñu mën fi nekk tey di ko waxtaanee. Maanaam mooy condition li nga xam ne yépp nit soxla na ko pour nooyeem, pour dundam, Yàlla def ko ci suuf si ñuy wax la Terre, muy planète Terre. Waaye boo nekkee ci planète boobu tax xamuloo lan moo la wër, xamuloo li la wër, xamuloo maanaam fan nga dëkk sax, ndax boo bokkee ci jaww joo xamante ne am na yeneen yu fi ne, day mel ni rek sa kër ci biir quartier bi. Te boo xamul sa kër, yeneen kër yi ko wër, doo mën a xam ndax am nga ay dëkkandoo, doo mën a xam ñeneen ñi lan moo tax amul ay nit yu fa nekk ak yu mel noonu. Donc jàng loolu ñu wër lu am solo la ci xam ñun ci suñu bopp fan lañu ne, ak xëj na li suñu borom di wax ñu xam ko doog koo jaamu.
Astronomie bi dinañu ci jox ay firnde yoo xamante ne dinañu gën a xëj na dimbali ñu gën a xam amaana li suñu boroom sàkk. Waaye bu ñu xamee li suñu boroom sàkk, ñu xam tuuti ci suñu boroom, ndax Yàlla yaatu na boo xamante ne xëj na xam ko jafe na. Waaye bu ñu xamee ci li mu sàkk rek, dinañ ci mën a xam suñu boroom as tuut. Ma bëgg a tàmbali ci loolu, maanaam suuf si ñu nekk fan la bokk ak lan moo ko wër. Te lii dafa am solo ndax moo ñuy delloosi ci yu bari yoo xam ne buñ ko fàttee rek xëj na dina am taxawaay bu ñuy taxaw ci kaw suuf si sax boo xam ne waruñu. Bu ngeen xoolee ci image bi ñuy wane, mooy maanaam bu ma ko mënee tënk ci quartier, maanaam dëkkuwaay bi nga xam ne foofu la suuf si ñu nekk, ci dëkkuwaay boobu lañu bokk. Te bu ngeen xoolee dëkkuwaay bi, am na ay suuf yoo xamante ne ñoo nekk ci suñu wet. Li ngeen di gis mu mel ni boule bu orange boobu noonu nekk ci suñu càmmoñ, loolu mooy jant bi. Loolu mooy jant bi, moom moo ñuy jox tàngaay bi ñu soxla, moo ñuy jox leeraay bi ñu soxla pour que ñu mën a dund ci kaw suuf sii nii. Jant boobu nag liñ ci xam ci moom mooy ab biddéew la. Ab biddéew maanaam étoile la. Ni ñuy taxawee guddi di xool asamaan si gis ay biddéew yu bari, jant bi noonu la bokkee ci biddéew yooyu noonu. Li waral moom ñu koy gisee nii te yeneen ñu leen di gis comme ay tomb yu tuuti te sori, seen soriwaay moo waral duñ leen mën a gis comme ni ñuy gisee jant bi, maanaam tiim ko mu tàng di indi leeraay bu bari. Yeneen yi dañoo sori lool, loolu dinañ ci dellu siwaat ci kanam. Jant bi dafa am ay suuf yu bari yu koy wër. Suñu suuf si ñu nekk ñu koy wax Terre ci la bokk. Bu ñu jógee ci jant bi, suuf bi ngay njëkk a jot moom la ñuy woowee ci nasaraan Mercure. Bu ngeen xoolee ci image bi, mooy suuf bi ngeen di njëkk a jot mooy Mercure. Mercure jege na jege jant bi, jege boo xamante ne lépp loo xam ne ñun soxla nañ ko pour mën a dund fii ci kaw suuf amul foofu noonu, mënu fa am. Suñu boroom daf ko teg mu jege jant bi, jege boo xamante ne tàngaay bi nekk ci kaw Mercure romb na, amaana sax mën nañ ko tënk rek ci 300 degré. Maanaam ñun fii bu tàngee ñu ne tey kat température bi def na 30 degré, ñu ne tàng na, ñu ne taal leen ventilateur yi wala taal leen climatiseur yi. Bu eggee 40 degré, nit ñi ne ah, lii kat bu kenn génn ndax tàngaay bi metti na trop. Waaye bu ñu mënee xalaat ne planète boobu jege jant bi, bi gën a jege jant bi muy Mercure, température yi egg na ba 300 degré, maanaam ñun 40 yi ñuy naqarlu foofu egg na ba 300 degré. Mu jege jant bi jege boo xam ne ni muy wëree jant bi dafa gaaw lool lool lool. Ñun suuf si ñu nekk bu ñuy wër jant bi, li ñuy wàññi benn bés, benn ñaari bés, ñett ba mu nekk li ñuy wax at, maanaam 365 jours, muy 365. Waaw keñ. Loolu ci ay fan moom la suuf si di def pour wër jant bi. Bu ko defee ñu ne mat na benn at. Waaye Mercure day wër jant bi wër bu gaaw boo xamante ne moom ci 88 jours la koy wër. 88 jours, maanaam ku fa juddu woon doo xaar ba 365 jours yi di mat pour nga ne sa anniversaire dellu si waat na. Boobu anniversaire moom 88 jours lay doon. Donc Mercure, li ñu soxla ci air ñun di ko noyyi fii pour mën a dund amul ci Mercure. Maanaam planète la boo xamante ne Ci li ñu gis ci wàllu astronomie, mais mooy dara mënu fa dund. Mooy planète bi gën a jege jant bi, waaye planète bu tuuti la. Maanaam suñu weer wii di ñu wër sax moo ko xaw a ëpp tuuti. Mercure planète bu ndaw la. Bu ñu soree Mercure, planète bi ngay njëkk a jot boo rombee Mercure jóge ci jant bi, maanaam ngay sori jant bi, mooy bi ñuy woowee Vénus. Boobu mooy ñaareelu suuf bi ngay jot boo jógee ci jant bi di ko sori, wan ko ginnaaw. Vénus boobu mën nañ ne comme maanaam buñ koy méngale ak suuf si ñu nekk, dafa mel ni séexam la. Ñoom ñaar ñoo bokk même taille bi ñu am, maanaam ci diamètre. Li leen séparé ci diamètre 40 kilomètres la. 400 kilomètres, maanaam 400 kilomètres. 400 kilomètres yooyu moo tàqali suuf si ñun bi ñu nekk, taille bi mu am ni mu toll, ak Vénus boobu noonu ni mu toll. Maanaam dañu méngaloo trop, seen taxawaay dafa xaw a nuroo lool. Waaye am leneen loo xam ne daf leen wutale. Mercure, nuage yi nekk ci Mercure, ci Vénus, nuage yi nekk ci planète Vénus boobu noonu moo ëpp fuuf nuage yi nga xam ne ñun dañ koy gis fii bu asamaan si nii, bu ñu nee dafa asamaan si dafa niis tey ba kenn gisul jant bi. Li nekk ci Vénus ci ay niir moo ëpp 100 yoon li ñu am ñun fii ci kaw suuf. Loolu nag li muy indi mooy tàngaay biy jóge ci jant bi ñëw romb nuage yooyu egsi ci suufu Vénus, dootuñu mën a génnaat. Mi ngi mel ni rek nga nekk ci lu ñuy woowee four. Xam nga four boo ko tëjee, ngay defar sa mburu, nga dugal, nga def dugal ci four bi, boo tëjul tàngaay bi day génnaat. Waaye da ngay tëj four bi pour que tàngaay bi mën a des ci biir. Planète boobu ñuy wax Vénus nag dafa mel ni four la bu ñu tëj. Tàngaay bi day jóge ci jant bi ñëw dugg ci biir niiru Vénus boobu noonu, waaye du mën a génnaat. Te li muy des foofu ci biir moo tax température bi dafay yéeg ba 480 degré, maanaam 460, 80. Waaw, yow de xam naa bu ma paree moom ma naa la jox tàndarma. Moom lay def tey traducteur ci kii yi. Mbàkke, jërëjëf. 480 degré ci température. Loolu xelu nit sax pour mu xalaat ko day jafe. Waaye xarañte bi nga xam ne astronomie ak scientifique yi xarañte nañ taxa na ba ci année 70 yi ñu yebaloon fa benn robot, sànni woon nañ benn robot muy daw di daw di daw ci jaww ji ba egsi ci Vénus taxaw fa. Te loolu xam-xamu science bi ñuy waxtaanee moo ko indi woon. Bi mu eggee tegu ci kaw suuf soosu, 10 minute ak 2 la def. 10 minute, 10 simili ak 2, nga gis machine bi commencé di ruy, di seey ndax tàngaay bu metti. Donc loolu day wane ne que ñun dund bi ñu xam fii ci kaw suuf mënul am foofu noonu ci suuf soosu. Bu ñu rombee Mercure, romb Vénus, ñetteelu suuf bi ñuy jot mooy planète Terre, mooy suñu suuf si ñu nekk tey di ko waxtaanee. Lii ñu jot a wax rek war na tax saa su ne ñu naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Yàlla suñu boroom jël na suuf si teg ko ci foo xamante ne jegewul jant bi torop, waaye soriwu ko torop. Bu ko jege woon torop mooy température bi dina egg xëj na ci yooyu ñu jot a wax ba duñ fi mën a nekk tey di ko nettali. Waaye bu ko sori woon torop it dina sedd sedd boo xamante ne suuf si glace lay doon te duñ ci mën a ne. Mu teg ko foo xamante ne foofu la war a nekk pour que li ñu xam tey muy dund ci kaw suuf yépp mën a meññ. Loolu kéemaanu suñu boroom la, yërmande suñu boroom la, ñu ko koy sante di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñu rombee suuf si ñu nekk, bi ci topp ñeenteel bi mooy bi ñuy woowee planète Mars. Planète Mars nag moom dégg neen suuf bi ñuy woowee Mars dañ koy tudd lu bari, ndax dafa am loo xam ne daf ñu yéem ci suuf soosu noonu ñuy woowee Mars. Daf ñu yéem lool, ndax dañuy jàngat suuf soosu ñu gis ci lenn loo xam ne Mars moo suuf si ñu nekk ñoo bokkandoo juddu. Maanaam Bi jant bi sosoo ba planète yi di sosu, ni suuf si sosoo noonu la Mars, planète Mars sosoo woon. Ñu ciy gëstu ba gis ne que Mars, planète boobu ñuy wax suuf soosu, amoon na ndox ci démbam. Géej yi ñu gis fii ci kaw suuf, dex yi ñu gis amoon na ci planète boobu noonu. Waaye li jaaxal scientifique yi mooy dañu xëy bés Mars wow koŋ, amatul ndox, lépp loo xamante ne mi ngi doon rogalaat ci kaw Mars muy ay dex ak yu mel noonu, xëy bés loolu yépp mel ni dafa seey. Tey buñ ko xoolee Mars maanaam désert la, suuf su wow la, suuf su wow la, suuf su xonq. Xonqaay boobu noonu li ñuy wax fer, maanaam weñ, moo bari ci suuf soosu ba tax jox ko couleur bu xonq boobu ñuy gis. Tey bu ñu génnoon di xool ci asamaan si tey ci guddi, bu ñu gisee ay biddéew ba xàmmee ñu ne bii mooy planète Mars, bu ngeen ko xoolee moom ni muy taxawee day taxawaay ak couleur bu xonq bu uteeg yeneen biddéew yi. Li tax nag ñu xëy bés Mars xëy amatul ndox, loolu jaaxal na scientifique yi, ñu ngi koy gëstu. Am na ay xalaat yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci, waaye laaj bi ñuy laaj ak li tax ñu fay yónnee ay robot yu bari yi ngeen di dégg ñu naan yóbbu nañ ko planète Mars, li ko waral mooy dañu jàpp ne fu ndox am, yaakaar nañ ne lii di dund mën na fa am. Te ci alxuraan sax suñu boroom wax na ko, di wax ak ñi am boroom xel yi naan ndax gisuñu ne ci ndox lañu meññalee lépp luy dund. Donc scientifique yi bu ñu gestoo ba gis ne que planète Mars boobu ñuy wax amoon na ndox ay millions yi at yoo xam ne ndox mi ngi woon di rogalaat ci kaw Mars, li ñuy laaj mooy est-ce que amul woon ci diggante bi mu fa nekkee temps boo xam ne li ñuy wax ne que day dund mën na fa am. Amaana du doon nit, waaye bu dee ay microbe sax wala ay bactéries, maanaam yoo xam ne yu tuuti la yu bët mënul gis, bu ñu xamee ne que am na fa rek, loolu day nekk jéego bu rëy ci wàllu xam-xam bi ñuy wër, maanaam di seet ndax am na yeneen dundin yu nekk ci yeneen suuf yu bokkul ak suuf si ñu nekk. Looloo tax ñuy yónni robot yu bari yi ngeen di dégg ci planète Mars. Bu ñu weesoo planète Mars, bu ngeen xoolee ci image bi, après planète Mars li ko topp, li ci topp, dañu jàpp ne foofu beneen planète moo fa waroon nekk, waaye liñ fa gis mooy ay millions yi millions yi ay xeer yu ndaw. Mi ngi mel ni rek tey maçon bu doon tabax, mu tabax këram ba mu noppi, li ko wër yépp xeer yu toj yu ndaw yi ñuy gis ñu koy wër, dafa mel ni lu mel noonu la ñu gis, maanaam benn planète lañu xëj na boo xam ne dafa toj mu tasaaroo, wala mu nekk planète bu waroon formé wu, maanaam bu waroon dajaloo te amul jotu def ko. Loolu ñu ngi koy woowee ci wàllu astronomie ay suuf yu ndaw, ñu tuddee leen ay astéroïdes. Yooyu nag ay millions yi millions astéroïdes la, maanaam liñ leen xam xëj na des na lu bari loo xam ne gisaguñ ko sax ci ñoom. Ci suuf yu ndaw yooyu noonu, astéroïdes yooyu la ci moom la doon wax sànq ci jaar-jaar yi. Ci suuf yu ndaw yooyu di wër jant bi la ci kuréel bi nga xam ne moo jiite wàllu astronomie ci àdduna bi jëloon décision jël ci suuf yu ndaw yooyu benn, tuddee ko doomu Sénégal Maram Kairé. Loolu mu nekk loo xamante ne guléet ñu def ko xëj na fii ci Afrique de l'Ouest. Ci Afrique xëj na ñiñ ko defal sax bariwul, defe naa ñett lañu ñoo xam ne am nañu cër boobu. Waaye mu nekk loo xam ne mbégte la, ndax képp kuy jàng asamaan si tey, kuy jàng xam-xam boobu noonu, buy gëstu loolu astéroïdes yooyu noonu, suuf yu ndaw yooyu, xelam dina dem ci Sénégal. Te xelam bu demee ci Sénégal, xelam dina dem ci turu Maam Maaram boobu, te Maam Maaram mooy suñu maam ñun ñëpp. Kon loolu dafa nekk loo xam ne suñu boroom xëj na def na ko, waaye cër la boo xam ne yéen ñëpp yéen a ko bokk. Mbàkke, sama maam Ci sama wàllu yaay di sëñ Abdoul Aziz Touré bu sëñ Adi Touré, bi mu ko yëgee daf ma woo, mu ne ma mbégte bu rëy la am ci loolu. Mu ne ma waaye xoolal li suñu borom di def. Ma ne ko ah maam, maa ngi lay déglu. Mu ne ma turu astéroïde boobu ñu la tuddee de, yow de genn wàll gi rek nga moom, muy kayre bi rek. Mu ne ma kayre bi rek nga moom. Ma ne ko ah de. Mu ne ma waaw waaw. Mu ne ma xoolal nan lañ ko tuddee. Ma ne ko Maaram Kayre. Mu ne ma maaram bi moo ko maaram bi Sénégal yépp a ko bokk, ndax mooy suñu maam maaram. Mu ne moo meññ waa kër maam borom Touba, moo meññ suñu côté bii tamit waa kër Alaaji Malick. Mu ne ma te foo dem fekk fa ay mbokkam. Mu ne ma suuf bi ñu njëkk a tuddee doomu Sénégal, Yàlla suñu borom fexe na ba mu nekk turu maam maaram boobu noonu. Mu ne ma kon loolu mooy séddale na ko ñëpp am ci wàll. Mu ne ma yow kayre bi rek nga moom, li ci des ñu ñëpp a ko bokk. Kon nag Mbàkke, loolu it nekk na àddiye boo xam ne ñun taalibe delloowaat nañ ko teg ko seen loxo. Astéroïde yooyu noonu nag dafa nekk loo xam ne dañ leen di surveiller, ndax ay xeer la yuy wër jant bi, waaye yenn saa yi am yu ci rëcc, am yu ci rëcc ñëw dal ci yenn suuf yi ma tudd. Bu ngeen seetloo yenn saa yi asamaan si, di ngeen gis yenn xeer yu ndaw yoo xamante ne dañuy ñëw dugg ci asamaan si, dugg ci nuage yi. Bu ñu duggee ci nuage bi dañuy daw vitesse boo xamante ne dina nekk li ñuy wax 3000 kilomètres par heure, maanaam dañuy daw vitesse bu gaaw. Ni ñuy dawee dugg ci asamaan si di romb ngelaw bi moo leen di leeral leeral boo xam ne boo taxawee da nga naan ah gis naa biddéew bu faax, mooy li ñuy woowee étoile filante. Ay xeer la yoo xam ne dañuy jóge ci asamaan si, ci astéroïdes yu ndaw yooyu la ñuy bokk, di wër suuf yi. Yenn saa yi ñu ñëw dugg. Yooyu maa ngi jéggalu sax dama ko fàtte ndax xëj na di yoon bi jàmpoon nekkoon dinaa ci indaale benn. Am na yoo xam ne yu bari dañ koy for, am na yoo xam ne Yàlla def nañu yor ci. Xeer yooyu bu duggee ci suuf si day lakk ba ñuul kukk, waaye bu ñu xoolee ci biir, bu ñu ko jàngatee dinañ xam fan la jóge ci jaww ji ba egsi ci kaw suuf. Am na yu bari yoo xam ne fii ci désertu Mauritanie bi lañ koy foree. Yàggul torop, defe naa daaw la woon, am na benn bu romboon ci asamaan si, benn aljuma la woon, ba mu indi woon tuuti xëj na njaaxare sax, nit ñi naan am na lu ñu gis bi timis rombee lu leer naññ. Waaye ñi ci gën a joxe information yu leer dañu ne daal ay booru Touba, booru Jurbel la ñu dégg daal lu mel ni benn bruit bi mu rombee. Loolu bokk na ci genre xeer yooyu di jóge ci asamaan si di daanu, te ñu leen di woowee ay météorite bu ñu leen foree. Bu ñu rombee suuf si, yeneen suuf yi nga xam ne ñu ngi leen di jot, yooyu mënuñu leen sax tuddee suuf ndax amul fu ñuy teg suñu tànk. Ñeent yi ma jot a tudd muy Mercure, Vénus, Terre bi ñu nekk ak Mars, ay suuf la yoo xam ne mën nga ci sa teg sa tànk di ci dox. Boo ko deful rek xëj na température bi ñu wax tàngaay bi fa nekk moo ko waral. Waaye yeneen ñeent yi ci topp dafa nekk ay suuf yoo xam ne yu mag a mag la, muy Jupiter, Saturne, Uranus ak Neptune. Suuf yooyu bu ci nekk xëj na ëpp na 100 yoon suuf si ñu nekk. Waaye dafa nekk ay suuf yoo xam ne li ñuy wax gaz, maanaam gaz comme boo taaloon sa gaz rek, gaz moo ci nekk ba mu jeex tàkk. Gaz bi ci ëpp nag moom la ñuy woowee hydrogène, beneen bi ci topp mooy bi ñuy woowee hélium. Ay gaz daal ñoo nekk ci suuf yooyu, ba tax na li ñu jàpp ne mooy dund comme niñ ko xamee ñun mënul am ci suuf yooyu. Donc lii daal mooy juróom-ñetti suuf yi nga xam ne ay suuf la yoo xam ne ñu ngi wër jant bi, booleeg yeneen yu ndaw yi ñuy woowee ay astéroïdes ak yu mel noonu. Buñ ko mënee nag tënk ci wàllu tolluwaay, bu ngeen xoolee image bi, ñeent yi nga xam ne mooy yi mag, mooy yi ma doon tudd léegi ne yii gaz moo ci nekk, mooy ñeent yi ngeen di gis. Bi ci gën a mag féete càmmoñ bi mooy Jupiter, bi nekk ci wetam am mel ni ay wërngël yu ko wër, moom la ñuy woowee Saturne.
Uranus ak Neptune mooy ñaar yi nga xam ne dañu bleu nekk ci suuf noonu. Waaye bu ngeen xoolee ci yu ndaw yi nekk ci seen kanam, bi ci gën a féete ci à gauche, maanaam ci càmmoñ bi, mooy suuf si ñu nekk, mooy bul bu ndaw boobu ngeen di seen, mooy suuf si ñu nekk. Lii tamit ci kéemaanu suñu boroom la, ndax bu ñu nekkee fii tey di waxtaan, boo génnee day mel ni suuf si dafa yaatoo yaatu yaatu ba pour yow àdduna bi yépp mi ngi fii. Waaye boo ko jëlee teg ko ci yeneen suuf yi nga xam ne ñooy wër jant bi, xool leen suuf si mooy bël bu bleu bi nekk ci rangée bu njëkk bi, ñu gis ni mu tuutee par rapport ak yeneen yi ko wër. Waaye suuf yooyu noonu ma wane sànq, mooy Jupiter, Saturne, Uranus ak Neptune. Gis ngeen ni ñu rëyee par rapport ak suuf si ñu nekk. Waaye ñoom su ma leen jëlee teg leen ci wetu jant bi, su ma leen jëlee teg leen ci wetu jant bi, jant bi moom mooy kii bu jaune boobu ngeen di seen. Xool leen ñoom ni ñuy tuutee ci wetu jant bi. Suuf si ñu nekk presque dootuñu ko gisati sax, moo nekk ci càmmoñ bi noonu ci wetu Jupiter, waaye presque amaana feeñatul. Moo tax suñu maam Sëñ Tuuba bu ñuy wax, bu ñu dox ci kaw suuf si mel ni bu asamaan si doon daanu mën nañ ko téye. Defe naa lii bokk na ci di ñu delloo si ñu gën a wàccee suñu bopp, ndokk bi ñu nekkee ay taalibe. Waaw, ndokk bi ñu nekkee ay taalibe, wàccee suñu bopp. Lii jant bee nekk noonu mooy boule bu jaune bi ngeen di gis. Suuf yi gën a mag di ko wër mooy ñeent yi feeñ. Yeneen ñeent yi ma tuddoon mooy bul yu tuuti yooyu nga xam ne presque dootuñu ko gisati sax. Ñun ci benn ci bul yooyu la ñu nekk. 8 milliards yi nit, 8 milliards yi nit ñu ngi ci bul bu tuuti boobu nga xam ne bu ñu toogee fii duñ ko mën a gis sax ndax tuuti waay. 12 000 kilomètres lay def. 8 milliards yi nit suñu boroom teg ñu fii ci yërmandeem. Waaye lii tam beneen image la rek pour wan leen ne que foofu suuf si dootul feeñ. Lii benn image la boo xamante ne planète Mars lañ ko jëlee. Planète Mars, maanaam benn robot bokk ci yi nga xam ne moo mujj nekk ci planète Mars yi ñu ko yóbbu foofu, moo jël photo bii nii. Te photo bi li muy wane mooy suuf si ñu nekk ak weer bi koy wër. Waaye bu ngeen xoolee nii du ngeen ko mën a gis sax. Maanaam ki toll ci planète Mars di xool jublu ci ñun fii ñu nekk ci suuf si, ñun dañuy mel ni benn biddéew bu sew lay nuru ak suuf si lu mu yaatu ci ñun. Boo xësee ba jóge fi ba nekk ci planète Mars, day nekk benn tomb, benn biddéew bu sew ba boo deful kii sax doo ko mën a gis. Waaw, loolu ma tënk ko rek ci lii nii. Ngeen xool, dañuy tàmbali ci suuf yi gën a tuuti jëm ci yi gën a mag. Lii mooy suñu weer bi. Suñu weer bi 3500 kilomètres. Mercure bi ma doon wax moo nekk noonu, waaye Mercure am na beneen suuf bu ko ëpp, muy planète Mars. Waaye xool leen Mars ni mu tuutee ak Vénus. Vénus ni mu tollu ak suuf si ñu nekk. Lii yeneen suuf la yoo xam ne ñu ngi leen di gis, yoo xam ne warutuñu sax jant bi, yeneen biddéew la ñuy wër. Ñeent yi ñu wane woon yi nekk yu mag ñu ngi noonu: Saturne, Jupiter. Waaye ñoom lu ñu rëy rëy rëy, xool leen ni ñu tollu ak jant bi. Xool leen ñoom ni ñu toll ak jant bi. Jant bi lu mu rëy rëy rëy, xool leen ko ni mu toll ak biddéew bii ñuy woowee Sirius, mooy biddéew bi gën a leer ci asamaan si. Waaye Sirius tamit lu mu rëy ak jant bi, xool leen ko ni mu toll moom ak étoile bii ñuy woowee Arcturus. Te lu biddéew gën a rëy rek, Ñu gestu gis leneen loo xam ne moo ko ëpp fuuf. Lii Aldébaran la, beneen étoile la boo xam ne bu guddee dañ koy gis fii ci Sénégal. Waaye moom bu taxawee jant bi dootul feeñ. Waaye moom lu mu rëy rëy rëy, xool leen ko ak étoile bu bleu bii ñuy wane ni mu toll. Fii ñu toll nii jant bi feeñatul ndax tuuti. Su jant bi feeñul, ñun suuf si fu ñuy feeñee? Xaw ma ndax comprendre ngeen li ma bëgg a wax rek. Lii ku ko gis te jant bi, ma fàttali ne que température bi am ci jant bi, température maanaam tàngaay bi am ci jant bi, mi ngi ci à peu près 5000 degrés. 5000 degrés, waaw. Loolu moom xam naa mën naa ko bañ a sax firi ci wolof, ñëpp xam nañ ko. 5000 degrés. Waaye 5000 degrés boobu noonu mooy rek li am ci kaw jant bi. Ci biir jant bi, maanaam li nekk ci xolu jant bi, ñu ngi ci 10 million ak 5 degré ci tàngaay. 10 million ak 5 degré ci tàngaay. Loolu dafa di ay tàngaay yoo xam ne xelu nit mënu ko xalaat. Ndax tey bu ñu baxalee ndox ba ndox mi bax, mooy egg na 100 degré. 100 degré, ku ñu ne dugalal sa loxo doo ko dugal. 100 degré ba ndox mi di bax, nga taal sa gaz ba ndox mi di bax, mooy egg na 100 degré. Bu eggee 100 degré, ñu ne la dugalal sa loxo doo ko def. Jant bi, ci biir xolu jant bi, muy biddéew bu tuuti bi ñu gis par rapport ak yeneen yi, ñu ngi 10 million ak 5 degré. Ku suñu boroom ne ragalal safara nga war ko ragal. Ku suñu boroom ne xalaatal aljana nga war ko xalaat, waaye bu la ne ragalal safara nga war ko ragal. Ndax ngeen biddéew bu tuuti bii kese di jant bi moo mën a egg 10 million ki 5 degré. Am yeneen biddéew yoo xam ne ñoo ko ëpp fuuf, gën ko tàng fuuf, te suñu borom wanuñu lépp. Buñ la nee ragalal safara nga war ko gëm. Moo tax ma ne astronomie buñ ci sëggee, plus ngay gën a gas di gëstu, ngay gis kéemaanu suñu borom. Waaye beneen pàcc bi mooy, comme tudd nañ jant bi ci biddéew yi, ndax bu ñuy xëy suñu diirum dund di gis jant bi di xëy di sow, di fenk di sow, di fenk di sow, ñu fekk ko noonu te it bàyyi ko doonu, laaj nañu xam jant bi ci wàllu biddéew nan la tëddee. Biddéew suñu boroom daf leen di sàkk ci gaz bi nga xamante ne moo gën a bari ci li ñu xam ci àdduna bi. Gaz boobu mu tudd hydrogène. Hydrogène mooy lépp loo xam ne am na tey, bu ñuy wax or muy wurus, loolu élément la, maanaam loo xam ne dañ ko sàkk. Bu ñuy wax fer, maanaam weñ, dañ ko sàkk, am na fu mu jóge. Bu ñuy wax oxygène, maanaam li ñuy noyyi, am na fu mu jóge. Yooyu yëpp, bi ci njëkk bi suñu boroom njëkk a sàkk, moom la ñuy woowee hydrogène. Hydrogène mooy élément bi ñu njëkk a sàkk te moo gën a bari ci li ñuy woowee ñun univers bi, maanaam li ñu xam yépp, hydrogène bi moo ci gën a bari. Hydrogène boobu noonu mën nañu wax ne 98%, maanaam 100 boo jël, boo ci teggee ñaari pàcc rek, leneen li ci des yépp hydrogène bi la. Ci hydrogène boobu la suñu boroom di sàkkee biddéew yi. Bu ñu xoolee nii ci image bi, biddéew dina juddu, dina dund, dina faatu. Xëy na nag loolu mën na jaaxal ñu bari, waaye biddéew suñu boroom daf ko teg ci ni mu tegee nit yi rek. Biddéew dina am bés bu muy juddu, dina am diir bu muy dund, dina xëy faatu. Lii dafa nekk loo xam ne jumtukaay yi ñuy utiliser ci wàllu astronomie mi ngi ñuy permettre ñu koy gis ci asamaan si. Bu ngeen taxawee guddi xool asamaan si, ñu joxoñ leen bërëb nangam, nataal bii ngeen gis mu nekk ci càmmoñ bi mooy image bi nekk à gauche. Sa bët bu asamaan si setee, sa bët mën na ko xalmati tuuti, waaye bëtu nit dafa am fu ko Yàlla yamale. Am na loo xam ne say bët mënu koo gis. Moo tax ñuy jëfandikoo yenn caméra yi nga xam ne ñoo gën a sensible, maanaam ñoo gën a xarañ bëtu nit Ay millions yi millions di yoon yoo xam ne buñ ko tegee ci asamaan si, yow li ngay gis rek jàpp ne que benn tache bu weex la. Bu ñu tegee foofu caméra bi ak télescope yi, lii la lay génneel. Lii ngeen gis nii am lu weex ci digg bi, li weex ci digg bi yépp ay biddéew yuy doog a juddu la, ay biddéew yuy doog a juddu la. Lii poussière la ak gaz bi may wax hydrogène moo fees ci li ñu wër yépp. Biddéew yi ci la ñuy juddoo. Su biddéew yi juddoo ba noppi, suuf yi leen wër commencé di doog a tàmbali juddu. Am na benn vidéo bu ma leen bëgg a wan.
Space here is littered with small blobs of gas.
Mi ngi nii, gis ngeen lii nuage boobu la am gaz bi may wax hydrogène, maanaam niir la bu mag. Et nii la biddéew yi di juddoo benn par benn ci biir niir yooyu. Te lii saa su ne mi ngi wër, mi ngi wéy di dem, maanaam du loo xam ne juddu nañ rek yam fa. Fii ñu toog di wax am na ay biddéew yu juddu, waaye li ci kéemaan mooy biddéew yooyu di juddu, leer bi jóge ci ñoom dafa sori sori boo xam ne il faut ñu toog xaar ay millions yi at balaa ñu muy egsi ci ñun. Loolu mooy tekki ne am na biddéew yoo xamante ne tey ñu ngi leen di gis, fekk ne ñoom nekkatuñ fi, seen dund jeex na bu yàgg, waaye lumière bi jóge ci ñoom moo sori di continuer di daw di egsi, di continuer di daw di egsi, ba bés bu ñuy gis biddéew bi mu fay, fekk na dem na ay millions yi at ci ginnaaw. Ñu xool vidéo bi, biddéew bi moo sàkku noonu ci digg bi. Leneen li des, gis ngeen poussière bi des ci di wër biddéew bi. Ci poussière bi ay suuf ñooy commencé di formé wu. Nii la ñuy dajaloo, xeer yi nekk ci yi ñuy wax astéroïdes yi dañuy dajaloo di dajaloo di dajaloo ba commencé. Gis ngeen trait yi ñuy def noonu, ñu dajaloo ba fi mu nekk ay suuf, comme ni ñun amee fii suuf si yeneen yi ma wane woon Jupiter ak yu mel noonu. Bu dee suuf yi dafa tolloog suñu bos, day nekk suuf yoo xam ne nit dina ci mën teg tànkam, maanaam day nekk suuf yu dëgër. Bu dee daf ko ëpp ay téeméeri yoon, day nekk ay suuf yoo xam ne gaz kese lay doon, mooy comme Jupiter bi ñu gis ak Saturne ak yu mel noonu. Donc lii dafa nekk loo xam ne ci asamaan si ñu ngi koy jàng saa su ne. Am ci loo xam ne kéemaan bu mag la tamit, ndax dañu xamoon ay suuf yoo xam ne ñu ngi wër jant bi, yii ñu leen di gis ak suñuy gët, am yoo xam ne il faut nga am ay jumtukaay pour mën ko gis. Yàlla def 1995 ñu gis benn biddéew boo xam ne ute na ak jant bi, bokkul ak jant bi. Ñu gis benn suuf boo xam ne mi ngi wër biddéew boobu, te biddéew bi sori nañu lool te bokkul ak ñun suñu jant bi nii. Loolu mooy wane ne ni suñu jant bi nekkee biddéew am ay suuf yu koy wër, am na yeneen biddéew yu am seen ay suuf yu leen di wër. Waaye loolu dañ ko xalaatoon rek, dañ ko xalaatoon ci wàllu physique, mosuñu ko woon gis. 1995 lañ ko njëkk a gis. Lañu njëkk a gis benn biddéew, ñu tuddee ko Beta Pictoris. Biddéew boobu la ñu njëkk a gis 95, mu am beneen suuf bu koy wër. Ñu ne ah, kon de li ñu jàppoon nekk ñun ci suñu bos rek la yem, xëj na am na feneen fu mu am. 1995 boobu ak fii may waxtaan ak yéen, benn suuf boobu ñu xamoon bu bokkul ak yi wër jant bi, benn boobu tey mi ngi nekk 5700 suuf yoo xam ne mooy 5700 suuf yoo xam ne gis nañ leen te bokkul ak suuf yi wër jant bi. Maanaam ñoom seen jantu bopp la ñu yor di ko wër. 95 ak 2025 bi, maanaam ci 20 ans, xam nañ ci 1700 suuf yoo xam ne ñu ngi wër yeneen biddéew yu bokkul ak suñu jant bi. Kon li ñu jàppoon ne que ñun sax xëj na lu rëy la sax, man ñun am nañ jant ñu ngi koy wër, suñu borom mi ngi ñuy feeñal ne am na yeneen suuf yoo xam ne sàkk naa ko, ñu ngi wër yeneen biddéew. Lii tax fi mu nekk nii nag astronomie nelawatuñu, mooy ñu ngi wër est-ce que ci suuf yooyu am na ci benn bu xaw a nuroog bi ñu ne, boo xam ne Jege na jantam moom pour tàngaay am fa, waaye jegewu ko torop bay lakke, waaye soriwu ko torop tamit bay nekk glace. Ñu ngi wër suuf boo xam ne jege na jantam waaye sori na ko, nekk ci diggante bi pour que ndox mën fa am, ndax jàpp nañ ne bu fa ndox amee xëj na luy dund mën na fa am. Waxuma nag nit, waaye luy dund ñu ngi koy wër. Te gis nañu ay suuf yu bari yoo xam ne ñoom ak suuf si ñu nekk ñoo bokk tolluwaay. Fi ñu toll ñoom ak seen biddéew mooy fi ñu toll ñun ak jant bi. Te yi ci mujj ci découverte yi gis nañ yoo xam ne jàpp nañ ne que ndox war na fa am, maanaam ay suuf yoo xam ne géej kese la. Li des nag mooy est-ce que bi muy dund ba léegi suuf boobu am na jotu meññ loo xam ne dafay dund. Loolu ñu ngi koy wër. Waaye yeneen ci kéemaanu suñu borom yi Mbàkke mooy Yàlla suñu borom dafa jël mbir yi sori la leen sori boo xamante ne pour que information bi fay jóge, xibaar bu fay jóge di egsi ci ñun, amaana boo ko tàmbali woon tey ci dundum nit du xaj ci nga jot yow tontu bi nga soxla. Biddéew bi gën a jege suuf si, biddéew bi ñu gën a jege bu weesoo jant bi, biddéew boobu leeraayam bi fay jóge di daw si, leeraay biy jóge ci biddéew boobu di daw si di ñëw ci ñun, 4 at lay def pour egsi. 4 at mooy biddéew bi ñu gën a jege, 4 at. Mooy tey bu ma jëloon lampe bii tourné ko ci biddéew boobu pour que kenn koo xam ne xëj na mi ngi foofu mën ko gis, balaa leer bi egg ci moom dina def 4 at muy doog a egg ci biddéew boobu. Te ñépp xam nañ ne lii ñuy wax leer muy lumière mooy li gën a gaaw ci li ñu xam. Seconde bu nekk lumière bi dina daw 300 000 kilomètres. Boobu moom xam naa duñ ko firi sax, nañ ko bàyyi noonu rek. Seconde bu nekk, maanaam bu ma nee tey, bu ma nee nii rek, lumière bi daw na 300 000 kilomètres. Waaye pour que mu jóge ci biddéew bi ñu gën a jege pour egsi rek, dina daw 4 at balaa muy egsi. Lu mu gaaw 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 ci 300 000 kilomètres yooyu, seconde bu ne dina def 4 at pour mu egsi ci ñun. Mooy biddéew boobu su fayoon dina toog 4 at ñu koy gisaat balaa ñuy xam ne fay na. Waaye loolu li muy tekki mooy suuf yi nga xam ne ñu ngi koy découvrir di ko gis ñu sori ñu, balaa ñuy mën a xam ndax dara am na fa, dañuy xaar diir bu yàgg yàgg yàgg, ndax loo yónnee bu doon daw ci vitesse lumière bi sax balaa muy egg dina egg ci ay téeméeri at. Waaye man mii tey bu ma yónnee woon foofu ne asalaamaaleykum ndax am na ku dëkk ci suuf si, message boobu dina daw téeméeri at balaa muy egg. Te bu eggee dara wóoruma ne ku mu fa fekk làkk bi ma làkk moom xam na ko. Waaye man dama jël message boobu dugal ko ci machine yónnee ko. Bu eggee ndax ki mu fa fekk moom dina am machine pour firi li ma yónnee, pour xam lan laa ko laaj. Waaye bu ko xamoon tontu ma, dina defaat téeméeri at pour mu egsi, muy 200 at, 200 ans. Ma ne salaamaaleykum ndax am na ku fi nekk, mu def téeméeri at doog a egg. Mu ne ma maaleykum salaam, jot naa sa message, maa ngi fi. Mu defaat téeméeri at, téeméeri at yooyu du ma ko fi xaar, 200 ans du ma ko fi fekkee. Waaye suuf si day dox di wër jant bi, jant bi topp yoonam tam di dox. Bi ma ko koy yónnee fii laa toogoon, suuf si fii la nekkoon, jant bi nekk fi. Mu def téeméeri at egg ci moom, mu tontu ma yeneen téeméeri at mu egsi. Ci diggante boobu suuf si nekkatul fi mu newoon, maanaam moom fi mu yónnee message am bu ñëwee du ma fa fekkati. Suñu boroom def ñu ci loo xamante ne biddéew bi gën a jege kese bu ñu fa waroon dem, bu ñu doon daw ci vitesse lumière boobu noonu, dinañ def 4 at pour egg fa. Te tey fi xam-xam tollu wan nañu ne que nit mënul daw ci lu jege sax, waxuma lu ci egg, waaye lu jege sax vitesse lumière boobu noonu. Mooy suñu boroom sàkk nañu teg nu ci suuf si, jox ñu lépp li fi war, waaye defe naa daf ñu gën a soññ ñu sàmm suuf si ñu nekk.
Yenn yi nga xam ne xëj na ñu ngi koy gis, ñu naan ñu ngi yàq suuf si, di ko fowee, di def yenn yoo xam ne li tax ma tàmbale waxtaan bi ci lii nii pour fàttali ne chance, li ñuy wax chance ci nasaraan, maanaam cër la bu ñu suñu borom jox, cër la bu ñu suñu borom jox, teg ñu fii, jox ñu condition yi nga xamante ne tey mën nañ fi dund ba di ko fi jaamu. Bu ñu xoolee leneen li ñu wër rek, war nañ xam ne que suuf si buñ ko téye woon ak fukki loxo sax du doy, du doy. Sopp suuf si, toppatoo ko ci jaamu Yàlla suñu borom la. Leneen li ma bëggoon wane mooy jant bi, ñu bari dañ koy gis, dañ koy dégg, ñu koy wax biddéew la, mais xamuñu nu muy doxee. Bu ngeen xoolee vidéo bi, lii ay image la yoo xamante ni image yu jant bi la. Te lii may wane nii doonut ay image yoo xamante ne lu ñu defar la. Lii ay vidéo yu jóge ci jant bi la, maanaam ay robot yu yóbbu mu jege jant bi moo indi image yu mel nii. Tàngaay boobu ma waxoon moo tax mu mel ni lii ngeen di gis mel ni luy bax. Subaak ngoon jant bi mi ngi bax, day mi ngi nii, gis ngeen lii ngeen seen mi ngi bax. Moo tax ma ne lii ku ko gis te ragaloo suñu borom, goo ma ne di nga ragale ci leneen. Bax bii muy bax mooy 15 millions de degrés yi ma waxoon, moo tax muy def nii. Waaw, lii ngeen di gis yépp ay image dëgg la yoo xam ne ay robot yu ñu yónni ci asamaan si mu dem ba jege jant bi moo jël vidéo yi ngeen di gis. Ci diirum dundam nag, biddéew bi day lakk hydrogène boobu, maanaam comme oto buy lakk gasoil rek, da koy lakk di ko lakk ba mu jeex. Bu jeexee, biddéew bi lu ci bëri dafay exploser. Lii ngeen gis ay image yu biddéew la yoo xam ne seen dund dafa jeex, ñu tas. Bii scientifique yi ñu ngi koy topp suba ak ngoon parce que dafa commencé exploser waaye tasagul complètement. Bu ngeen xoolee gis ngeen ñaari mel ni lu mel ni ñaari boule yu nekk ci wetam. Biddéew bi moo commencé dee. Li nga xam ne desoon na ko ci carburant, maanaam ci gasoilam, noonu lañ ko mën a tuddee, ci hydrogène bi, moom la nekk di lakk ni commencé di mel ni luy xiixat, moo indi lii ngeen di gis. Am na ci yeneen yoo xam ne ñoom seen dund jeex na ba noppi ñu tas. Lii ngeen di gis yépp ay image yu biddéew la yoo xam ne ñu ngi koy photo. Te lii nga nekk Sénégal, nga nekk États-Unis, nga nekk Japon, nga nekk Chine, foo taxaw boo jëlee jumtukaay yooyu ñuy wax ay télescope nga teg ko ci bërëb bi xool, da nga ko mën a gisal sa bopp. Donc lii ñëpp mën nañ ci gëstu. Lii tam image biddéew la boo xam ne dundam dafa jeex, muy tas. Lii dafa nekk loo xamante ne laaj na parfois ñu waxtaane ko, nit ñu xam jant bi ñuy seen suba ngoon nan la ko suñu boroom defee mu nekk biddéew di dund. Dund bi muy dund, njariñ bi mu am fii ci kaw suuf si. Waaye ma bëggoon tamit waxtaanee ci loo xam ne moo gën a tuuti te mu nekk loo xam ne day wër jant bi, mooy li ñuy woowee ay comètes. Comètes yi dafa mel ni comme ay astéroïdes yi ñu tudd sànq rek, xeer yi mooy doj yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi wër jant bi. Am na solo ñu waxtaanee ko parce que dafa nekk ay xeer yoo xam ne yi ci tuuti bu ñu ñëwee di dugg ci suuf si nii dañ leen di woowee ay biddéew yu fàq, maanaam ay étoiles filantes. Waaye am na ci yu mag yoo xam ne day def ay fukki kilomètres, te yooyu bu xësoon ba jege suuf si du doon lu ñuy tuddee étoile filante. Loolu day mel ni bombe bu laal suuf si la. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dégg ngeen sax ñuy wax ay xeetu mbindeef yoo xam ne amoon nañ fii ci kaw suuf, ñu leen doon woowee ay dinosaures. Ay dinosaures yoo xam ne nekkoon nañ ci kaw suuf si laata nit di fi ne. Dañu xëy bés dinosaures yooyu noonu jóge fi, suñu boroom jëlee leen fi. Jàpp nañ ne def na 65 millions yi at bi fi dinosaures yooyu jógee. Ñu koy sante Yàlla ndax yooyu buñ fi nekkoon tey nit du fi mën a ne. Waaye suñu boroom dafa mel ni dafa raxas suuf si, nit doog a egsi.
Dinosaure yooyu, li ñu jàpp mooy benn ci doj yu mel nii moo dal ci kaw suuf si. Bi mu ci dalee, dañu gis ci suuf si, maanaam natt yi ñuy def ci suuf si, dañu gis ne que am na benn période boo xam ne moo tombeek période 65 millions yi at yooyu ci ginnaaw, yoo xam ne jant bi toog na 2 at, 2 at yoo xam ne feeñul. Maanaam xeer bi bi mu dalee ci kaw suuf si, dafa yëkkati poussière bu bari boo xam ne poussière bi moo nëbb asamaan si, asamaan si niir yi bari ba 2 at yoo xam ne bi ñu gasee ci suuf dañu gis maanaam doomu taal bi mu bàyyi wane na ne que toog nañ 2 at yoo xam ne jant bi feeñul ndax asamaan si ni mu niiree noonu. Loolu nag dafa nekk loo xam ne ñu ngi koy jàngat di ko bàyyi xel, ndax mën nañu ñaan suñu borom bañ ko fekkee, ndax lu mel noonu bu dalee ci kaw suuf day xaw a doy waar. Lii Mbàkke moo doon li ma njëkkoon bëgg a tàmbalee di wax ne que balaa ñuy wax ci wàllu laaj bii nii, il faut ñu xam fan la ñu nekk ba noppi. Bu ñu xamee fi ñu nekk ba noppi nag, xam-xamu astronomie bii moo tax ñu defar ay jumtukaay yi ñuy tuddee ay satellite di ko sànni ci asamaan si. Satellite yooyu bu ñu nekkee di asamaan si di wër suuf si, moo ñuy permettre ñu am ay information yu xarañ yoo xam ne moo ñuy permettre, mooy tax suba ci wàllu mbay mi, satellite yi dinañ ñu wax bu ñu tolloo ci asamaan si, suuf bi mën ngeen ci bay, wala suuf si bu ngeen ci bayee li ngeen di am day tuuti buñ ko méngaleeg ci beneen suuf nangam. Bu ñu mbayee ba toog di xaar, satellite yi dinañ ñu mën a wax ndax li ñu mbay dina indi li ñuy xaar, maanaam rendement bi dina am wala du am. Bu ji ji amee feebar, satellite itam mën nañ ko gis te dañ ñu koy wan. Donc loolu bokk na ci njariñu lii di science spatiale yi, ñu koy jëfandikoo ci wàllu mbay mi, agriculture, di ko jëfandikoo ci wàllu médecine bi, ci wàllu santé. Tey satellite yooyu tax nañ ba di nga nekk fii ci Sénégal, ki ëpp xam-xam ci wàllu médecine par exemple bu nekkoon tey Japon, dina nekk foofu di def opération ci hôpital bi nekk fii ci Touba. Te loolu yëpp satellite yi ñoo koy indi. Ci wàllu jàng mi, ci wàllu napp bi, tey am na ñoo xam ne dañuy yor seen gaal di napp napp boo xam ne buñ ko toppee lii ñuy dundee muy jugee liy meññ ci géej gi dootu fi yàgg. Satellite yi dina tax ñu xam fépp foo xam ne war nañ fa napp dinañ ko wax, fu ñu warul napp dinañ ko wax. Li jëm ci nawet bi, nawet bi daan na gën a teel a egsi, léegi dañuy toog di ko xaar lu yàgg du ñëw. Satellite yi dina tax ñu gën a xarañ ci wàllu météo bi pour mën a jox mbaykat yi kañ la nawet bi mën a tàmbali, ñu bañ a toog ji toog di ko xaar. Loolu yépp dafa nekk yoo xamante ne tey Sénégal mi ngi ciy def jéego yu mag. Lii ci wàllu pétrole ak gaz bi ñuy waxtaane, lii ci wàllu sécurité. Bu ngeen xoolee tey réew yi ñu wër am nañ ay problème ci wàllu terrorisme ak yooyu. Satellite yi ñooy mën a tax tey ñu mën a am kaaraange bi ñu soxla ci suñu réew, surveillance suñu frontières yi. Loolu moo tax Sénégal jël décision taxawal li ñuy woowee agence spatiale, mooy agence bi nga xam ne mooy yëngu léegi ci lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu jaww ji. Agence boobu nag am projet yu bari yoo xam ne teg nañ ko ci wàllu mbay mi, ci wàllu napp bi, éducation bi ak lépp loo xam ne kaaraange réew mi la, pour tabax suñuy satellite bopp, pour que ëllëg lépp loo xam ne dañ ko soxla woon daan ko jëli ji bitim réew, ñu koy defaree fii léegi ci suñu réew te mu nekk suñu njariñ. Loolu nag ñu ngi ciy def ay jéego yu mag. Et bi ci njëkk mooy benn groupe bu 7 satellite yoo xam ne ñu ngi koy waaj a tabax fii ci Sénégal. 7 yooyu, ñaari ciy njëkk ci wàllu kaaraange lay doon, yeneen yi ci des dañ koy jagleel mbay mi, pour que lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu agriculture, satellite yooyu indil ñu ci xarañte bi nga soxla ba nga xam ne Lu nit daan def ci benn fan, tracteur yi léegi mën nañ ko def sax ci 5 minute ndax satellite yooyu noonu. Tool boo xam ne 10 nit daan nañ ci sonn ci weer, satellite yi dina leen dimbali ba nga xam ne dinañ ko mën a def ci benn fan. Loolu defe naa buñ ko amee day gën a yokk xëj na liy meññ ak li ñuy am ci wàllu mbay mi ci réewum Sénégal. Ñu ngi taxawal donc projet boobu noonu pour taxawal juróom-ñaari satellite yooyu noonu. Fileeg 2028 incha Allah bëgg nañ juróom-ñaar yépp sotti. Donc ñu ngi nekk ci loolu. Et li nga xam ne mooy li ñuy woowee science spatiale, muy astronomie bi, dina xam fi ñu bokk, dina xam ci suñu wàllu diine Yàlla mi ñu sàkk, ñu gën a xam ay kéemaanam, waaye dina tax ñu xam xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu defar lépp lu jëm ci satellite yooyu di ko jariñoo ci suñu dund. Mbàkke, di sant Yàlla suñu boroom bi mu ñu teggalee mbas mi fi amoon. Waaye bu ñu xoolee mbas mi bi mu ñëwee, école yépp a tëjoon ka daanaka école nasaraan yépp a tëjoon. Fii de Touba daal lañ fi tàmbali continuer jàngale bi, waaye école Sénégal yépp dañu tëjoon. Réew yi nga xamante ne dañu jëfandikoo woon wàllu satellite yooyu, ñoo fexe ñoom ba seen ay ndaw fu ñu nekk seeni kër continuer di jàng ak seeni ay ordinateur ak yu mel noonu. Moo tax ñoom mbas mi terewul seen jàng continuer di dem di law. Tey bu ñu jëfandikoo xam-xam yooyu noonu ba am suñuy satellite bopp, dina tax ëllëg bu dee dafa am mbënd ba école yi kenn mënu ci dugg, jàng bi dina continuer. Bu dee dafay ñaanuñu ko Yàlla am loo xam ne ñëw na ba tax nit ñi mënuñu génn seeni kërit, muy feebar ak leneen, jàng bi dina mën a continuer, muy ci daara yi, muy ci école yi. Tablette yi dina mën a tax ku nekk fi nga ne xam-xam bi di la fekk si, te loolu satellite yi ñoo koy indi. Donc buñ koy tënk daal, lépp li nga xam ne dañ ko jàpp ñun nekk loo xam ne yitte la, wala lépp loo xam ne dañ ko jàpp ne lu urgent la, lu mënul xaar la, tey lépp lu jëm ci science spatiale yooyu noonu daf ciy indi tontu, daf ciy indi loo xam ne mën nañu saafaraal suñuy yitte, suñuy bëgg-bëgg ci ni mu gën a gaawee. Looloo tax Sénégal di ci def jéego yi ñu nekk. Yàlla def suñu borom bi ñu taxawalee agence bi, ñu dénk ñu ko, ñu jiite ko. Biñ ciy tàmbali di ci gëstu, maa ngi koy wax ci njëlbeen Mbàkke, 12 at la ñu amoon, te boobu xamuñu woon lu ñu ci dugal, waaye ñu topp ko rek bañ a bàyyi. Tey Yàlla suñu def, suñu borom def ba agence bi 17 at ñu koy wuttu di xeex pour ñu taxawal ko Sénégal. Yàlla def mu sotti, ñu dénk ñu ko, ñu jiite ko. Tey ñi ma àndal ñenn ñi ci agence boobu la ñu bokk, waaye agence bi mi ngi liggéey pour que xam-xam yi yépp nekk ci loxoy doomu Sénégal. Waaye loolu luñ ci def def duñu fàtte tàllal suñu loxo ngeen def ci ñaan Mbàkke, ndax njariñu Sénégal kese la. Afrique soxla na ko, réewu Afrique yépp ñu ngi ciy xëccoo fi mu ne nii. Sénégal def na ci jéego ci benn at, def na ci jéego yoo xam ne réew yi ñu ci jiite woon ci Afrique jafe nañu def ko. Loolu nag ñu koy sante Yàlla suñu borom, wax ne que fi ñu ko bëgg a eggal, bu rombul fi ci nasaraan yi tollu, bëgg nañ mu jege ko. Waaye ñu ngi ciy sàkku ñaan, di ñaan ñëpp jàpp ne que projet Sénégal la, luñ ci jàpp def ko rek, loolu dina mën a tax ëllëg ndaw yi di ko jariñoo fii ci Sénégal. Kon daal xam naa loolu laay mën a wax ci tënk ci wàllu njariñu spatial bi, secteur spatial bi, li ñu jiital ci wàllu astronomie pour xam fi ñu ne, waaye ci wàllu spatial bi njariñ bi mu am ci réewum Sénégal wala réewum Afrique, lépp lu ñu jàpp ne suñu développement la rek, lii jëm ci xam-xam boobu noonu dina ci indi saafara bu gaaw. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu mottali yéene biñ ci am, waaye di leen sàkkul ñaan ngir mu xëj na mun a raw sax suñu njort, ndax njariñ kese la. Luñ ci wax rek fàtte bi ci des, waaye li jëm ci kaaraange bi, njàng bi, agriculture bi, élevage beeg lépp am na ci njariñ.
Mooy liñ doon wane léegi nii. Loolu daal laa bëggoon waxtaan ak yéen, di leen gërëm, di leen sant. Waxtu bi xëj na xat na, waaye mënoon nañ ko développer encore ay waxtu te du jeex. Di leen feddali suñu kóllëre, wax ne que saay buñ ko soxlaa, xëj na bu dul sax ci jotaay bi rek, pour gën a mën a yaatal waxtaan bi, pare nañ pour def ko. Mu nekk suñu taxawaayu taalibe, mu nekk suñu àddiye ci yoon wi. Di leen gërëm, di leen sant. Lépp lu ci am njariñ ñu sante ko suñu borom, lu ci am njuumte ñu nangu ko di ko tuub, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mayram Kayre ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ne waxtaan nga ko ñun tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.